Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Décret bi wax ñaata conseil la ñu war a fal ci département bu nekk ci réew mi, ñaata conseil ci commune bu nekk ak siège yi nan la ñu war a tëddee. L'Observateur ne nañu njiit réew mi Macky Sall signé na décret ba. Yéenekaay bi xamal ñu ne bu dee ci département yi, région bu Kees moo ci ëppale ak 280 conseiller, Njaareem topp ci ak 220, région bu Ndar topp ci ak 200 conseiller. Bu dee ci commune yi nag, Ndakaaru moo ci ëppale ay conseil municipal yu ñu war a fal, ndax ñoo ngi leen di xayma ci décret ba ci 3188 conseillers municipaux. Kees ñëw en deuxième position ak 2710 conseillers. Kédougou moo ci gën a néewle ak 804 conseillers. Libération nañu caaxaan faaxee ci local yi déwén yi, gaa ñi ñoo nga ca bu baax a baax. Ca Podor, kii di Racine Sy mi ngi sàkku ci Aïssata Tall Sall mu retiré wu, bàyyi ko mu dem. Nga dem ca Kaolack, Serigne Mboup doogu fa ne bu jotee ci mairie bi, mbooleem engagement bu mu jël dana ko respecté. Fii ci Ndakaaru, waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef yi wanoon ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi delluwaat nañu ca. Waa mouvement Gëm Sa Bopp di ñooñu Bougane Gueye Dany, ñoom déposé nañu seenub caution ba lem seenub reçu denc. La si ne kay nañu ñi ànd ak Abdoulaye Wade ci coalition Wallu Sénégal, bukki bi matt coalition yeneen yi matt na leen. Yëf yi bu doon jàngoro la, ñu ne waa Wallu jot nañu seen wàll ci virus bi. Tir bi nañu firnde li moo di coalition Wallu Askan Wi ci tas la jëm, ndax ñoom Pape Diop ña ca bokkoon di waa Bokk Gis-Gis, benn tànk la ñu fa am léegi, ba ca des ma nga ca biti. Jege nañu lool génn ci coalition bi. Fuqale ak ŋàppaaral gi waa Parti démocratique Sénégal bëgg a boole ci yëf yi la waa Bokk Gis-Gis gis ne du yëfi nit. Ne ci 40 département ak 6 yi nekk ci réew mi, ñoom waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg moo di ngar daajoo 42 ya. Loolee doyu leen, ñuy wax ne am nañu candidat ca mairie bu Ndakaaru te nangoo gu ñoo wax ba léegi candidat ba kan la. Source A di ñu leeralal li indi biccoo beeg mbaalo bi ak ñàkk déggoo gi ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Wax nañu it ne waa Taxawu Sénégal, bépp gox boo xam ne ñoo ko gañe woon, fa suñu yéene bàyyi ko ak kenn, xanaa ba mu des diiwaanu Yoff ak Parcelles Assainies. Sagata Jolof Gaca Jolof, Source A nee nañu askano fa suñu yéene tàggoo ak seen maire bii di Kumba Jaw. Am na lu mat 40 chef de village ak ñeent yu nekk ca Sagata, moom la ñu àndal, moom la ñu investir ngir mu jiitewaat mairie ba. Te du ñoom rek, ndax mbootaay jigéen ñaak ASC ba ci ay personnalité yu bari yu fare ci société civile gi, Kumba Jaw la ñu investir. Investiture yooyee témoigné ak journal Le Mandat xëy na di ñu xamal ne ci la coalition yu bari di nattoo. Sud Quotidien ne leen moom kay ak lu ngeen ci mën a dégg, ay investiture la ñu yoo xam ne lu ne mën na caa xew, investiture de tous les dangers. Li xew ci biir Parti socialiste moo jaaxal Walf Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, li mu gis ci doxalinu socialiste yi moo di jikkoy àndandoo bu jaruta wóolu ci lenn, ndax seenu fidélité ci Benno Bokk Yaakaar du toujours la ñu koy wane. Journal bi nañu ko ko weddi, fàttalikul li woon 2014 booba, ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite tey ji Parti socialiste dañoo génnoon ci liste bi mouvance présidentielle bi tegoon. Ñu teg fi suuf waxi politique te wax ci taax yu bon yi ci dëkk bi. Yëral xët mu njëkk Soleil national démb bi ñuy siiwal rapport bi ñu def li waral bâtiment yi dëkkee daanu ci réew mi di jur ay loraange ki musiba yu dul jeex. Yéenekaay bi nee nañu fa la Boubacar Dañoxo dib inspecteur général du bâtiment waxee ne xayma nañu ci Sénégal lu ëpp 1000 bâtiment ak 400 yoo xam ne bu ñu ci jugul ci daanu la ñu jëm. Libération nañu 1000 bâtiment ak 446 la ñu wax ne ñoo ngi fii ci réew mi te ci daanu la ñu jëm. Lu jëm ci liy sooke daanu yu bari yi bâtiment yi di daanu ci réew mi, Libération nee nañu rapport bi wax na ne ñàkk étude yu wér, tabaxin wu bon, matériel yi njoogaan ak xëy-xëy bëgg a yëkkati sa bâtiment yokk ko te sóoroo koon ca fondation ba yi bokk na ci liy waral taax yi dëkkee nërmeelu. Fi ñuy nërmeelee dayob doomu aadama, maanaam dignité humaine, noonee le journal L'Observateur tuddee cellule d'isolement yi ci kaso yi ci réew mi. Ci gëstu bi mu ci xëy moom journal L'Observateur mi ngi ñuy wax ne cellule d'isolement yi kaso la ci biir kaso bi, ñaare détenu yi nanguwut a dox ci règlement intérieur kaso bi la ñu fay dugal. Boy Djiné jaar na fa, Cheikh Mbacké Gadiaga jaar na fa, Guy Marius Sagna jaar na fa, ndéem si Yàlla Abou Talib Samb di Ino jaar na fa. Am sax ku wax waa L'Observateur ne moom Ino wax nañu ne jafe-jafey rein gi ko faat mi ngi ko jëlee ci cellule d'isolement.
NSIA Assurance.